أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Li fi nekk ci ay ndongo presque jege na 60, seen lim war na jege 60 ci internat bi ak externat bi. Te li fi nekk ci ay jirim tamit, ñetti ñu góor ak ñaar ñu jigéen ñu ngi fii ci ay jirim. Bon, temps bi gën a gudd daal moom 4 ans la. Li gën a gudd ci li ñu fi kiyeegum 4 ans la. Li gën a diggu doomu daal moom mooy 3 ans yi. Waaw, am na ñu fi jàng ba génn fi, mais ñeneen ñu ngi ci ay école, ñu ngi nekk ci ay école franco. Am na ci ñenn ñoo xamante ne ñu ngi ci benn école fële ci Parcelles Assainies. Ñoom mbokk yooyu sant kii, ñoom Cheikhouna Faye, seen école boobu ñu def foofu, ñu ngi foofu di continuer seen njàng. Am na ñu dem Falax tamit, am na ñu yóbbu Falax. Bon, Yàlla def na ne ba léegi nag tamit ubbeeguñu place bi, ndax place bi ñu yaakaaroon pour ubbi ko, place boobu dañoo ñëw fekk borom keneen, waa ji nga xamante moom mooy coxeur bi jox ko keneen, ba mujj ñoo am place, ndax fi ñu soxla moom mooy place bu placé. Waaye am nañu yaakaar fii ak ay fan yu néew daañu ubbi benn place, ndax am na fu ñu joxe woon avance ci biir depuis ci koor gi, ci travaux yi la waa ji nekkoon. Léegi yaakaar naa buntu bi ak peinture bi moo desoon. Waaw, ci suba rek mujj naa fa jaar tey su waaw, dana mën a jàppale daara ji ci yenn yu sew yi nga xamante ne daara gi dina koy soxla, ndax comme yenn dina am fu mu féete daara gi daal, xëy na mu féete ko ci wàllu location bi, location bu cher bi, xëy na mu mun koo jàppale ci côté boobu, wala mu jàppale ko ci wàllu dund bi, wala mu jàppale ko donte kon ci fayal ñaari oustaz, mu fayal ko ñaari oustaz, yooyu yëpp mën na koo jàppale.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Waaw, daara ji soxla yi mu gën a am ni li gën a jàmp moom mooy amal suñu bopp makaan. Yàlla defoon nag am nañu suñu makaanu bopp, am nañu ñaari makaan. Benn bi ci am nañ ko fële ci côté Kayar, benn place bu ñuy wax, benn dëkk bu ñuy wax Béer, am nañ foofu benn terrain. Amaat nañu tamit beneen terrain boo xam ne soxna moo ñu ko baaxee woon fii ci Noflay, mu nekk 600 mètres carrés. Ndax foofu tamit li ñu soxla woon moom mooy jàkk juma, maanaam jàkk lañ koy def ak école ak dëkkuwaay. Waaw, plan yi defar nañ ko ba pare. Di sant Yàlla, di leen di gërëm tamit, di leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala la gën a li gën a rëy mu fay leen ko muy àjjana. Ndax bu nekkoon na képp ku nekk bitim réew wala képp ku Yàlla may loxoom jot ginnaawam muy gestu daara yi ak di gestu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi, di gestu tamit ndaw yi, jirim yeeg yu mel noonu, su nekkoon ñëpp a ngi koy def, yaakaar naa ne kon dépassé nañu fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla fay leen la gën a rëy muy àjjana. Waaw, te di leen di ñaax tamit ñu continuer tamit ci jéego yu mel nii, di gën di nemmeeku seen i mbokk jullit.
عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن.